Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yiir ma, sargal ma ci kanamu tubaab yi, yéegal ma ci pëjamam loo xamante ne tubaarikàlla archive dina ko bind. Ma am loo xam ne ci moom kenn mësu koo am, am loo xam ne ci moom tubaarikàlla Michael Jackson sax amu ko. Li ma am ci moom Whitney Houston amu ko. Li ma am ci moom Mariah Carey amu ko. Kon nag tubaarikàlla, kuy jooy rek jooyal ba banku ci miir bi. Waaw kay, man fexe naa ba marqué sama empreinte, on m'a reconnu. Teel a nangu day yombali dóor. Man duma nitu fii, man Dominique laa juddoo de, midi 30, naaj bu tàng jër.
Where you from? I'm from Italia.
Ba pare événement naari. Ba pare bi muy judd, sama yaay dañ ko sànni lacrymogène, mu daanu xëm. Ma judd midi 30, man du ma nitu fii. Kon tee nga ne ma jàkk rek te kenn bañ maa piis, te xam ne man nitu bruit laa, nitu événement laa. Waaw, mu ngi noonu nag. Léegi nag papa tubaarikàlla day tëj été bi. Luca, mach mal bitte di jalousie runter. Naaj bi dafa tàng, wàcceel ma jalousie bi, na jalousie bi wàcc ci suuf. Waaw, te nga bàyyi sa way yi nag, sa way yi naqari na Luca. Li nga non, li ngay way naqari na. Eh woyes bita. Léegi nag tubaarikàlla, septembre papa day tëj été bi, mois de septembre. Lii damaa bëgg na ko ñëpp yëg, ñi ko yëgul ngeen jottali leen ko ñu yëg ko. Ah, bu ma jógee ci loolu nag, damay gërëm sama yaay tubaarikàlla, ajaratu Ndeela Faal mu baax mi, laman saas ma coro fay saas baag danay amari ngoone sabel Malick Kumba Ndeela ma laagee njóob sëtu yëlli manel bi, muy sama yaay, di sama mag, di sama xarit, di sama lépp.
Was steht da?
Liñ naan teraanga, ki ko def ki ko wax la bëgg, maanaam bugg ko, mais dama ciy insister.
Lucha.
Sama yaay ji dafa jóge Sénégal démb, ma toog fii rek tubaarikàlla, poste bi ne kiling-ling, ma ubbi muy ñetti kees yu mag yoo xam ne man àttanuma ko.
Ja, Luca.
Damaa woo sama ñeenti dëkkandoo ne leen kaay leen ngeen jàppale ma, parce que kees yi man diis na ci man, man jaxasoo naa, waaru naa. Ma ubbi kees yi tubaarikàlla, lépp luy rek matérielu Sénégal. Ba pare li ma jooyloo mooy saak yoo xam ne personnalisé avec mon nom. Li tax ma jooy, ay saak yoo xam ne dañ ko personnalisé, def ci sama photo, def ci soxor musóor. Maria ngi noonu, Maria sama waa ji nga xamante ne parfum la jël personnalisé ko sama tur. Sama yaay ji, ma di la gërëm, di la wax ne la yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér. Jamono ji cadeau yi dafa bari ci man, vraiment, wax dëgg Yàlla gërënt bi. Rox waa mu ngi noonu, ajaratu Faat Saw di leen jox nag rendez-vous, ne leen tey 20 heures ñëw leen. Ñi nga xam ne tam dañoo ragal, bëgguma mettre kenn en mal, comme ku mel ni Pendo. Bu dee Pendo kon da cee am ñoo xam ne doo wax ak ñoom, man teggil naa la, parce que sax après lañ ne ma Pendo am na ci. Mariam sama xarit baa ngi noonu, moom parfum la ma jëndal personnalisé ci sama tur. Mariam sama waa ji borom États-Unis ne ma wax ma sa parfum préféré, ma ne ko lii la, mu ne ma dama ci personnalisé sa tur, personnalisé sa tur. Ay woo, bëgguma mettre mal en kenn personne qui que ce soit. Wax dëgg Yàlla yonent bi, bu fekkee rek man après sax lañ ma ko jot waa, ah xaw ma. En tout cas daal ku sentir daal pour ñëw ñëwal, parce que man yàgg naa taal samay live di ko rukk ba mu nooy, di ci wax lu ma saf, wax dëgg Yàlla, te kenn jàpp ci. Am na yoo xam ne booy wax sax da ngay mel ni kuy wut doole. Man ku ne xam na ne man rek mën naa def sax sama fashion police, mais nag nit ñi dañ na ma comme ku mel ni Mama Vulgaire, moom dafa bëgg a ñëw, invité nañ ko waa pantre bi, ajaratu Rimouche mu ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne nag ay personnalité publique ngeen, am nañ nag tubaarikàlla ki nga xam ne moo yor wàllu or bi.
Aber falsch geschrieben.
Sama umpaañ boobu nga xam ne or yi rafet yi moom moo koy jaay France, dina ñëw ngoon.
Aber ja. Nein. Guck doch.
Wàllu or bi féete na boor. Sama umpaañ boobu bu ngoonee di ngeen ko gis, or bu rafet lay jaay, mu ngi France. Kii naan rox su jël ma, ma jël la pour lan?
Ja.
Mit G.
Allo.
Es wird geschrieben mit J.
Rox bëgg la rek nga naan ma ma jël la pour lan.
Waa chéri, maa la raw, yaa ngi ci jàmm?
Lamb naa la, yaa ngi cool.
Maa la raw chéri, waa maa ngi ci jàmm bu baax.
Dinaa la personnaliser gowe tam, damay jaay gowe bu neex.
Ah waaw chéri, amul benn problème.
Yow Dangaa baax, kenn du yow si mbim réew.
Billaay dëgg la chéri, merci beaucoup. Waaye gowe rek ma taaf ko, tubaarikàlla, kër gi mu ngi noonu. Waaye to tata da ngay jaar service commercial rek, amul benn problème. Personnalisé bi yëpp dëgg la, waaye service commercial rek dëgg neexul. Kër gi léegi demeetul noonu. Li ma jànkonteel ci TikTok bi dafa metti. Léegi dara nekkatu fi gratuite. Rox day wayaan taxul ma découragé, Rox day kii taxul ma découragé. Tubaarikàlla, ku ma teral ma jël, ku ma fay ma defal la pib bu ne muut. Tubaarikàlla, macha Allah. Ah waaw, réew mi foofu la toll. Ku mer nag jooyal ba dagg, xuloo ma, xeexuma, ambiance def lu formidable, wéq samay tànk daal di tëdd jàpp sama njàmbur. Wax dëgg Yàlla, xuloo ma ndax dafa tàng. Allemagne rek ñu ngi ci fii 28 degré, 30 degré. Duma ci booleeg naqari deret ak xol bu naqari, jamais de la vie.
Auch schon. Hat schon gesehen, man muss doch das.
Waaw kay.
So, die
Motivation gis naa la, mais mënuma la jël parce que xaw ma tubaarikàlla lan ngay motiver noonu. Ay motivation wak ay xaw ma ay tubaarikàlla, ay doomaram business, ay téegalal business, yooyu yëpp duma leen jël parce que yomb na torop taal sama connexion bi. Ah, sama waa ji. Ok.
Publicité la ñuy bëgg a def rek. Ku bëgg a publicité da ngay jaar service commercial.
Waaye
Li ngeen bëgg dafa yomb, amu fi.
Waaw, mu ngi noonu, ay tubaarikàlla, Business.
Ménagère am staff. Waaw, waaye li ngeen di jàllalaale say publicité. Waaw.
Mu ngi noonu, ay téegalal business, ñoom ñëpp gis naa leen, mais duma leen mën a jël parce que business bee ma ci xaw a jaaxal. Ok, mu ngi noonu. Waa ajaratu May Njaay, sama waa ji, namm naa la tubaarikàlla. Waa Alaaji Moodu Mbollu, sama waa ji, borom Belgium.
Rooroo, sama waa ji, sama waa ji.
Waa ma namm la tubaarikàlla, borom Liège, borom Bruxelles.
Naw loola teg la sa place, jox la sa wàccuwaay.
Wuy looy.
Sama waay, barke Serigne Touba, gis naa fi ma teg yow, foo ma teg rek fu ko raw laa la teg. Sama waa ji, yow jàmm ci yow, yal na la jàmm sonal.
Waaw, amiin.
Nag nga mën mokkal maîtriser. Sama waa ji, daw ma dara ci yow.
Déggal loolu man nag.
Buñ ma tafee bëgg naa, buñ acharné bëgg naa, ragaluma loolu. I don't care, man la lalal basak. Barke Cheikhul Khadim, maa ngi toog, daw ma de.
Bu sa yaay mënoon yaayam.
Doyal ci Doyal ci réseau bi moo ma fi
Doom jayaa ko man.
Moo ma fi jëlee.
Bu sa yaay mënoon baayam.
Dem ba dégoûté réseau bi, doy dégoûté ma ma jóge ci réseau bi.
Doom jayaa ko man. Juddoo fi nga juddoo.
Barke Cheikhul Khadim, ak lu mu mën a teg Nañ teg sama lépp, ragaluma loolu, maa ngi fi de, ma doyal ni doyal rek moo ma dem, mais tey dañuy fashion police.
Man de na ma. Alaaji la wuyu ma.
Waaw.
Réew mi dafa tàng te xam naa ne ni Allemagne tàngee, Belgique noonu la tàngee. Dama bëgg nga sàjj jimbang.
Waaw. Sàjj ci mbang, ambiance fël-fëlaale, tubaarkàlla, dara xewul, ambiance rek. Waaw, ambiance. Jeg bi dafa am appel, mu ngi ñëw, ambiance rek.
Waa mi ñëw.
Police la jeg bi woote.
Sama waa ji.
Waaw.
Ah waa, dëgg la, tubaarikàlla.
Waaw.
Loolu ay loolu Belgique tàng na te tubaarikàlla, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, dañoo nekk ci été, ci été lañu nekk. Xaaral ma lijjanti ñi mbullu.
Waaw, ok, sama waa ji, fashion police bi tey 20 heures la de. Ah waaw, delloo njukkal suñ célébrité, waxal leen seeni baax baax. Waaw, ñuy fashion police, fashion week spécial 15 août, 18 heures Sénégal, 20 heures Europe. C'est quoi le problème? Temps amul. Ah waaw.
Xale yi laa doon lijjanti, dama leen doon dugalal ndox, dañ doon fubbali.
Fashion police bu ne muut.
Ah waaw, tubaarikàlla.
Lëmbal suba.
Ah, lëmb tubaarikàlla, du ñu nekk pays di xëccoo dës, xuloowuñu, xeexuñu, tontantewuñu. Waa kuy wax di nga wax ba dagg. Waa été la ñu nekk, dafa tàng, dañuy génn suñuy sorte pédicure, manucure, suñuy tàng, def lu formidable, lekk ice cream. Àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. On profitons vivant, on profitons vivant. Gisuma sa fël, waaye Moodu Mbollu, Moodu Mboolu, ngoon dina métti de, parce que xale yii. Ay lii di xew. Ah, Zo Balde dafa amee xew. Ah, looloo tax Zo gisuma ko ci màggal gi. Waaw, looloo tax Zo gisuñu la ci màggal gi. Zo Balde, yow màggal da nga daan siif tubaarikàlla sàjj jimbang, nga nekk suñu doom te màggal gi gisuñu. Maa ngi nuyu saa xewar, maa ngi nuyu tubaarikàlla saa xewar. Saa xew, xam nga man sama papa saa xewar lu tudd, saa xewar bi nekk ci TikTok bi, sama papa jooju nga xam ne dama bëgg. Sànq damaa dugal benn pip tubaarikàlla musique bi, mu ne ma maa fi beneen yoon na nga wàññi musique bi. Dama xam ne loolu ku soxor mënu ko. Saa xewar tubaarikàlla, doomu ndeyu nen na yaayam. Yaa ci des nag sama papa ji, kañ ngay takk nag? Ma ñëw wàcc ji France, tubaarikàlla, téye ci robe bu weex bi ñu téye nii. Sama papa jooj nga xam ne kuy def booglu moom ngay jàppale, mën a togg nag ci góor. Wax dëgg Yàlla, man papa jooju moom tubaarikàlla, nokkos bi da koy nokkos ni mu ko war a nokkosee. Te li ma gën a jooyloo ci moom, sama papa ji buy togg, dama ko gis mu rosi ceebu jën, fajat soble, fajat la laaj, sànni tubaarikàlla yettu ki ma si ma yuuxu ma quinze. Ku dul toggkat loolu xamoo ko. Toggkat dëgg moom mooy fajat soble, rosi, laal la laal laaj ak kaani vert. Koo fekk muy dëbb nokkos di ko rosee rek, kooku mënul, day mënantu. Te lii laa gis sam papa def ko, daggate soble ba mu egg, sànni ci dëwlin ji mu tis, mu tibb xorom sànni, daal di sànni tubaarikàlla doomu laaj ak kaani vert. Moo mën kay. Noonu la rosee ceeb bi. Ma quinze, ma jooy. Alaaji Moodu Mboolu, xam nga saa xewar?
Saa xewar dama koy dégg rek ku
Laa kundu. Waaw, sama papa jooju mu ngi ci TikTok bi di ko nuyu tubaari.
Ma ne ko saa xewar, nuyu naa la tubaarkàlla.
Saa xewar mu togg cu rek tubaarikàlla ba diigal, ba jël ñaari bisaab yi teg, daal di xelil nen na yaayam, xelil boppam, daal ne ko nen na yaayam, xelil nen na yaayam.
Saa xewar fu mu dëkk?
Laay.
Dafa vulgaire sax.
Mu ngi rukk
ay ci lay togg ak yooyu yëpp.
Din des fois mu def maafe bu xelli, maafe bu xelli tubaarikàlla, ba maafe bi ñor ba dagg. Su paree nag ba teg tubaarikàlla bisaabam wala jingeer, daal ne nen na yaayam, ay, daal ne nen na yaayam. Bu lekkee ba pare, saa xewa dafay ubbi rideau yi, ubbi palanteer yi, daal ne on est en bas, on va traîner un petit peu, dañuy dem doxantu ju tuuti, ubbi. Non, man xoolal ay vugloom, ay vuglu saa xewar, man jooy naa ci ba wadd. Ay vugloom rek. Ma di la wax rek, sama papa jooju, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Di la wax ne la man je t'aime. Waaw, daa mel ni nee na yaayam moom moo doon takk jabar. Nee na yaayam takk na jabar temps yi. Waaw, yow te set, te set, géej gi da koy raxaseeg ndox mu tàng nii nga gis. Tubaarikàlla, bëgg a jëm rek mu riij ko nii ba laal ci tubaarikàlla lingom. Am nag ay potu nokkosam, am ñetti potu nokkos: nokkosu jën, nokkosu viande tubaarikàlla ak nokkosu ginaar. Waaw, non, dafa set, loolu kenn mësu koo gis. Ah waaw, mu ngi noonu. Hee, sama pib bi ma mujjee dugal, damaa fàtte tur bi. Résidence lan nu mu tuddati? Mboolu doomu dellu sama TikTok bi, xoolal ma tur bi. TikTok bi, xoolal ma tur bi. Résidence.
Xaar, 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 moom laay xool nii. Moom
Diba Diba ay, lu tax may supprimer pub bi? Lan moo ci nekk? Kii nee na naa ko dindi. Lan moo tax ma koy dindi? Lan moo ci am? Daa am problème. Ah, musique bee fort. Non, dama koy dindi, damay ñëw daal di tubaarikàlla defaat beneen. Wax nga dëgg, musique bi dafa fort.
Waaw, musique bi dafa fort, musique bi moo fort boo coupé nii.
Waaw.
Da ngay defaat beneen vidéo boo xam ne.
Damay defaat beneen. Ma leen wax ne leen dem leen, waa dem leen ngeen yëri résidence Diba. Résidence Diba mu nga Ngor Almadies.
Ba pare nga affiché waale numéro am aussi.
Non, numéro baa ngi ci pub bi, dinaa ko ci dugalaale.
Numéro mu bi, ok, ça va.
Waaw, su ma paree dinaa ko tubaarikàlla, dinaa ko defaraat. May bâche tamit rëkk na réew mi ba mel ni bëgg a jóg suul. Sama doom jooju may bâche, màggal gi da koo rëkk, moom moo tàntal ajaaloo.
Te ba pare may bâche li ma jooyloo ci ay bâche am moom, nit ñi bâche la ñuy bâche, mais moom Val Suisse lay bâche ba baase ay bâche am. Val Suisse ay baasam day sedd, xeetu sedd goo xam ne da nga ciy dugg liw. Xam nga Touba dafa tàng, mais tubaarikàlla ay bâche am boo ci duggee nii da ngay sàngu ndax liw, parce que la muy bâche looloo doy waar. May yéen ñiy baas, arrêté leen, teel a nangu day yombali dóor. May baas a ngi rëkk réew mi normal. Numéro bu ngeen ko amee rek ngeen jàllale ko, dëgg neexul. Soma show bi, date bi kañ la? Non, après date bi tubaarikàlla dinaa woote ci kii bi, dinaa woote ci staff bi. Mu mboolu déggoo ma de.
Maa ngi lay dégg, damaa yuuxu. Oru Demba.
Mboolu Déggoo ma de, déggoo ma naan non, dinaa woote ci.
Maa ngi lay dégg, Oru Demba, damaa yuuxu. Oru Demba Thiam, maa koy seen suuf rek, maa yuuxu.
Déggoo loolu? Nee naa Dinaa woote ci staff bi, waaw.
Ma sonn ci.
Non, pour date bi nii, xaar leen ma, maa ngi ñëw woote, damay woote ci staff bi. Ah wuyaay, lii non, lii kenn mësu koo gis. Eh, kii ma may kii, eh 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 oh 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 eh eh.
Respect for you la yi lay def.
Waaye yow kii kan la ni?
Xale bu risque ku nii la mel de. Respect for you la.
Yow kii may oto bi ah.
Waaw, may na ma oto. Waa tamit. Waa lii maa jàmm la. Waa respect laay laylu laay laylu.
Waaye yow oto Arrête la wesh. Mais toi, arrête la wesh.
Nga mën.
Waa
Nga mokkal. Nga maîtriser. Sama waa ji ngay rëkk dëkk bi normal. Boo ñëwee sama live nii nga may defal.
Ah.
Sama waa ji, respect for you, loo bëgg a dégg?
Waaye yow tubaarikàlla moo yow respect for you mii moom. Ah, nga jël sa oto nii mu wàcc ci désertu Sahara bi. Yow kii kan la nii?
Ku mën rek, sama géer la, sama xarit la. Respect for you, kontaan nañu, tubaarkàlla.
Ah, tubaarikàlla, barki démb sang bi jaar na fi de, laal ma gaynde gu mel ni jàmm, gaynde gu xiif. Waaw.
Ah waaw.
Ma ne ko yow waay ndaw Samba, oto bi de ci poussière bi la dem. Ah, lii kenn mësu koo gis. Xanaa xamoo laay fii nii tubaarikàlla, cadeau yi nii day tax sax nga gën a sawaraale. Waaw kay, parce que toog nii rek roog si damaa wét, yaa may wéttali nga toog te fii Europe bi ñëpp a stressé wu. Billaay.
Respect for you, kontaan nañu de. Sama waay.
Ndeysaan, ñëpp a stressé wu.
Rox nee na nga jël ko.
Anamu?
Respect for you, nee na ma jël ma sis, nee na nga jël ko.
Moom moo def photo Sëñ Touba bi.
Respect for you moo def waaw, mu ngi noonu.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ah waaye yow, respect for you.
Sister, sister, wallahi j'ai pas l'habitude du mu yëg sax si ay live, mais wallahi je t'aime beaucoup. Wallahi yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Oh, merci.
Comme ni nga ko waxee, Europe neexul, mais xam nga.
Dëgg la.
Des fois affaire yi, xam nga, yaa ma gën a xam, yàlla na la Yàlla defal jàmm daal. Yéen ñëpp am leen jàmm, am jàmm.
Ndeysaan. Xaaral ma abonné. Yow moom ci ko jara abonné nga, xaaral ma.
Waaw, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Man fu ma la fekk moom dinaa la ko jox incha Allah. Am leen jàmm yéen ñëpp.
Nii la mel. Su ma joué match moo ci gën, su rombee sama live di fu mu gàtt gàtt dina ma yóbbu, dina ma laal benn 2K wala 3K.
Tubaarikàlla.
Respect for you. Nga mën mokkal maîtriser.
Taalibe Sëñ Tuubaa la.
Taalibe Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul bi. Maa ngi lay nuyu.
Sëriñ Tuubaa rek la yaakaar.
Waaw.
Moodu Mbollu, nee naa la tubaarikàlla, tubaab nee na ce que tu fais rien, tu n'entends rien. Te ku ne xam na ne tubaarikàlla mayeeg waaj a sangu ñooyam, boo koy waaj doo ko def sama waaji luy problème bi. Alal ci xol la sax. Tubaarikàlla, respect for you, nga baax, riis, bari valeur suñu waaji, nga bëgg sama waaji nag ba mu jeex. Macha Allah, ni nga ma bëggee rek bëggee naa la nu ko raw. Waaw, parce que léegi man genre nit ñi laay faral di bëgganteel, ñii ni ma amal intérêt. Waaw, ku ma amalul intérêt sa tojal sa do uy ca xaj. Àndu intérêt fi nekk léegi. Ku la amalul intérêt bul ku lay sotti ay wax nii, bul am benn
Dégage, da nga koy pousser, da nga koy pousser complètement, dina jàll ci leneen. Nga ba ko mu des ak wax ji di wax.
Nga ni loo koy def mbol?
Da nga koy pousser, da nga koy nettoyer, da nga koy sotti eau de javel.
Eh waaw.
Waaw, sama waa ji, respect for you. Da maa bëgg yow.
Respect for you.
Yow mis naa lii ci yow.
Ah waaw.
Sama waa ji, yow mis naa lii ci yow.
Dëgg la.
Yow nii, yow boo jëfee mu mat. Taalibe Serigne Touba Xadim Rasul bi loo bëgg, ah waay. Waa est-ce que duma waaw tamit lii maa jàmm la.
Ah, doo ko
Sama waa ji tubaarkàlla.
Bu ko yaay moomal yaayam.
Ma ne fii rek lay xewee Xerox, sama waa ji, yoroo yow yoroo say gaynde di wër nag di naan yal na sa jàmm yàgg.
Lu kaa génneel ñaari ginaar foofu ñu poulet.
Dafa ne ko yoroo say gaynde di
Lu kaa génneel ñaari poulet ci frigo bi.
Di ko di live kat yi, tubaarkàlla.
Lu kaa génneel ñaari ginaar.
Mbo ah, juste
Jox na ma oto. Rox, loo bëgg a dégg?
Non, non, yow mi lay taral de.
Jox na ma jet privé, nii la mel.
Non, non, moom dafa mel dafa jaawale cadre yi.
Jaawale wul cadre yi de, amul sago ci man.
Waaw, amul sago ci yow kay.
Nii la mel. Yow doo ma bàyyi, yow comprendre ma sax. Xoolal ci 10 000 kaala ji mag man, kenn du moom. Sama waa ji, respect for you, taalibi Sëriñ Tuubaa bi. Loo bëgg a dégg? Rox sifal.
Daa mel dafa jaawale cadre yi, mboolu ci yow la ñëw. Laa ilaaha illallah. Mboolu man mii, mboolu man dañ maa yónni yàqamti ma. Tubaarikàlla, man Modou Mbol, li ma lay wax rek, Yàlla dafa def ne ay nitu valeur laa am. Ay nitu valeur am na sax ñoo xam dañ may taral te bëgguñu sax nag mu jëm kaw. Kon nag ah, di leen ñaanal. Eh waay, bii de moom.
Ah waaw, doo mel ne oto bi, loo bëgg a dégg doo.
Waaye yéen jëf si foo yi
Doo nii la mel. Nii kii yi lay def ak yeneen.
Bul yaramam tàng na.
Ay laajte wala.
Intérêt.
Nii la mel. Nii la mel, taalibe Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul la. Teraangaam la yor rek. Waaw kay, bëgg ñi ñi di ko def. Lii rek la, du leneen.
Genre yi nag ñoom ñoo jara nag xaritool.
Ñii ñu waaw kay.
Ñi ñoo jara xaritool.
Eh waay, dooraat na la de oto. Rox, loo bëgg a dégg?
Ah, man dama jooy, dama jaxasoo.
Ah, ñun te ñoo ko laay bi sax nag, tubaarkàlla.
Loolu dama jaxasoo.
Ah, man dama jaxasoo man.
Tubaarikàlla, yow Waaw, yow moom ma yónnee sa vidéo bi noonu pour mu dugg ci fashion bi, ma di la wan ne la vidéo bi du dugg.
jaxasoo naa trop. Déedéet.
Yaa ngi may dégg bu baax. Déggoo ma ne la sama kër gi ñi ma ko sekkal lekk. Waaw kay, vidéo bi nga ma yónnee noonu sa sañ sa màggal, na la leer ne du jàll Rox TV. Na la leer ne comme ni ma ko yónnee wee noonu ci WhatsApp bi, entre man ak yow, boo ko jëlalul sa bopp def ko statut, say tubaarikàlla, say abonné. Say abonné gis ko, vidéo bi du dugg bu sobee Yàlla ak yonent bi. Waa Fatima Brox, borom États-Unis, maa ngi lay nuyu. Kii lu mu wax? Rox jox ma lan? Respect for you seul. Cadeau yi moo tax muy yuuxu. Kan moo tax tee ngaa bàyyi mbollu? Donne-moi les dates. Bëgg a dem ci tëj été bi. Waaye Modou Mbollu, démb sama papa Amady Badiane woo na la, mbaa xam nga ne woo na ma, mbaa xam nga ne dina la woo, day wàcc si Bruxelles le premier.
Ah, jar na la.
Waa, xam nga soirée bi man la.
Red Bull te ñëw. Luka, jox ma foofu benn kii.
Woo.
Benn vinto ci frigo. Jox ma benn vinto ci frigo bi ma naan te ñëw.
Mbollu, Mbollu, déggoo ma de, dama ne la sama papa Amady Badiane démb tubaari kàlla day wàcc si Bruxelles le premier, te yow ku ne xam na ne yow yaay borom Bruxelles. Waa, te ku ne xam na ne la. Eh waay ndaw sa, waaye yéen kii kan la nii?
L'enfant béni beneen
Waaye yow, enfant béni
l'enfant béni, sama waa ji, benn sama beneen gér ñëw. Ah, yow tamit. Xale yi dañ lay teral nii, normal, nii lañ mel.
Barki Seydina Muhammad.
Nii la ñuy def.
Koo gis.
Maa ngi tëj sama micro.
Lii de léegi mu ni da koo xam. Mbollu nee na tubaarikàlla, vu et ignoré. Dëgg la nag, ah noonu la fu lay jaay Dakar. Mbollu, xam nga réew mi fu mu toll, ku la yëg nga yëg ko. Waaw waaw, l'enfant béni, sama waa ji, sa ñamala riis. Yow ku xool sa girafe bi xam nga ne girafe bi tubaarikàlla nekkul melel ni melul ni requin doomaraam jooj nga xam ne amul kóllëre, waaye requin bi mooy doomaraam Moodu Mbollu.
Yi lay def l'enfant béni, sama waa ji, tubaarkàlla.
Waaye requin bi lekk Jessica, requin bi mooy doomaraam te ñàkk kóllëre may wax muy.
Yàlla bu ma lekkaale man.
Requin bi mooy doomaraam te mën a wor. Nee na ba pare requin bi nee na dafa namm Jessica, dane haa, ma ne ko yaay dooma. Requin bi nee na dafa namm Jessica naan haa, ma ne ko yaay doomaraam te ñàkk jom. Ah waaye moo tax wax na ne nee naa leen rabu àll, man Yàlla damaa dimbali man ay muusa ki xaja ki aw ma ak ñoom benn affaire. Rabu àll yii jaruñoo xërtal ci seen bopp. Bugguma xaj, bugguma de kii, bugguma dara, parce que tey boo xoolee requin bii Raquin bii tubaari kàlla nii mu def lekk nit ki ba pare toog naan dangaa wéet. Nga ne loolu noonu montage la. Raquin bi jooy na ba dagg. Raquin bi jooy na, jooy na, namm na ko, jooy na ba wadd. Kenn naan montage la. Non, lii kenn mësu koo gis. Non, man je suis choquée. Man Yàllaa ma dimbali. Man ay xaj nii, xaj bu ma jege ma ne la ca xaj. Ay muus ak laa ci yemaleeg xaj ak seew ak lépp. Parce que man nit laa, du ma jël ay rabu àll di leen xërtal. Kii naan montage la, xaw ma montage de, waaye requin bi jooy na ba wadd de, nam na Jessica de. Yow nga nekk requin, ñu jële la tubaarikàlla boole la ci nit ñi, ngay ambiance, ngay sauter di tëb, ñu boole la ci nit ñi, nit ñi tubaarikàlla, nit ñi di la seetaan. Non, je déteste, je déteste requin.
Yee, sama waa ji ñëwaat na, mignon.
Je déteste requin.
Ay. Ku mignon, mignon may na ma kii, nu mu tuddati? Mignon may na ma kii rek, may na ma kii jasit bi.
Laay, mignon bëggoo jàmm de, nit ñi.
Dégg naa rey nañ ko, dégg naa rey Ah si, dañ koy rey.
nañ ko. Dégg naa rey nañ ko ba mu dee.
Requin buy lekk, bu lekk Jessica kay.
Non, lii kenn mësu koo gis.
Mënoon naa ñëw lekkal ñu si.
Lii lu mu wax? Rox doo wuyu meer bi. Ban meer laay wuyu? Ban meer bu tojotoo moo ma woowati? Ban meer a ma woowati? Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ban meer a ma woo? Kooku naan ma wuyul meer bi. Ban meer laay wuyu? Kan ku ma woo? Ban meer? Wuyaay. Ah, bu ma kenn déconcentré. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ba pare nag, Béya, maa ngi lay nuyu. Kan laay wuyu? Xajaana na def demande, man gisuma ko. Ana Xajaana? Gisuma fi Xajaana, bu ngeen ko gisee ngeen yéegal ko. Man gisuma ko de. Man maa ngi toog ni tubaari kàlla ràccu toog di wax, gisuma kenn. Xajaana, bu ngeen ko gisee ngeen yéegal ko, man gisuma ko.
Si fal ci rek nga ne requin bi la.
Requin bi dafa ñàkk kóllëre.
Requin baa dàq. Ñëwal nga ne.
Requin bi ci boppam moom moo ñàkk kóllëre. Requin bi moom moo ñàkk kóllëre. Léegi nag tubaari kàlla, Xajaana ngeen woowee meer ba mu jàpp leen. Dafa am message bu may kii. Am na benn meer bu tojotoo buy wër naan dama menacé ak dañoo taf ay kiyam ak nangam sangam ak nene nii ak nene naa. Ma di la wax ne la ma chérie, man xuloo ma, xeexu ma, xam nga man dawuma menace. Xam nga man tubaarikàlla ku ma taf di ma laay fal leen nga ma, dama la bëgg a wax rek ne la aw ma sa jot. Ni ma la def, def ma ko ngir Yàlla ak yonent bi. Vraiment, wax dëgg Yàlla, je n'ai pas ton temps. Dama bëgg nga laisser mon nom tranquille. Waa kay, bàyyil sama tur bi parce que je vis ma vie, focus. Bu ma kenn déranger. Waaw kay, bu ma kenn déranger, sama tur bi ngay jël di naan je te dis de, oh, laissez-moi tranquille, please. Non, non. Kan laay jël? Ana Xajaana? Non, man gisuma fi Xajaana.
Rox, si loo nekk?
Waa Xajaana, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, noo def?
Maa ngi ci, non, non. Kii wër di ma kalaame, di ma kalaame ak ay soko, ay ku nekk Mama Jaata, xam nga lu ma bëgg nga bàyyi ma. Aw ma sa jot vraiment, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Nit bu la bàyyee danga koy bax, du noonu. Waaw kay, yaa ngi wër di ma kalaame ku nekk, bàyyi ma, génnal ci man, ni ma la def def ma ko. Lii laa bëgg rek nga ba ma nga génn ci man. Xam nga ne man daw ma, xam nga ne man daw ma, man ay ku ma menacé daw ma tam ku ma laay fal. Ndax bu dee vulgaire rek, mais yooyu dama koo bàyyi. Vraiment, wax dëgg Yàlla yonent bi, damaa bàyyi yooyu. Léegi sama ambiance, kaf, reetaan, def samay pub, wax lu formidable. Nekkatuma ci yooyu. Comme ma petite sœur est sortie, nekkatuma ci yooyu. Mbeeraay, kaf, ree, nekk ci lu ma neex. Ngeen jooy ba dagg, seen xol dagg ba jeex. Kon laissez mon nom tranquille, vous. Ba pare tamit sama photo yi ngeen di jël di ko taf ci ay rakaay, laissez-moi tranquille. Na ma collage plus wesh. Yéen a ngi may collage ci ay détails, ci ay problèmes yoo xam ne man je ne savais même pas. Vraiment. Yéen ñii nag xaw ma mbëggeel la, xaw ma lan la. Ah nag wax dëgg Yàlla yonent bi, fekkew ma, yëguma, tinu ma.
Benn objectif laa amoon, ma sœur est sortie, c'est fini. Xuloo ma, xeexuma. Kuy xuloo na nga xuloo sa xuloo, kuy wax na nga wax sa wax. Ça sort comme ça sort hoha. Mais petit problème yii di am, ngeen di jël sama photo di ko coller, ça me rendre dingue. Il est pas aimé, ça me rendre dingue. Laissez mon nom tranquille. Vraiment, wax dëgg Yàlla, man maa ngi nii ci kaw laa nekk nii, bu ma nee xaax tëf mu dal leen. Yéen nii obsession la, xaw ma obsédé. Ah, kii nii lu mu bind nii? Xajaana, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Nuyu naa la, noo def?
Fay naa la, sama waa ji, borom novembre.
Baa yaa ngi ci jàmm? Mboolu ziar naa la, j'espère que am nga jàmm bu baax.
Xoolal kii nii, nee na ma nga ne ma requin, ma ne la requin bi dafa ñàkk kóllëre. Requin bi amul kóllëre, requin bi amul kóllëre, barki Seydina Muhammad. Man nag requin bi ni mu lekkee ndaw si damaa metti, damaa metti, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ba pare requin bi ndeysaan dafa lekk ndaw si ba pare di jooy. Après 2 jours requin bi naan "Ah, Jessica lekk nit ki ba pare toog, nee na dafa weet, mu weet ci piscine bi, gisut kenn. Damaa xam ne yow nga nekk requin animal, ñu jël la dugal la ci piscine, boole la ci nit ñi, ngay cëppi-cëppi, ñu lay jox ay jën ngay lekk, di la jox ay saucisson, nga nekk ci sa jàmm, nit ñi di dagg billet di la seetaan si, nga nekk vedette. Yaa ngi dégg? Léegi ngay cëppi-cëppi ba ci kaw, yow tubaarikàlla, ndaw si wàccel la ak as tubaarikàlla stress, ndax mënoon nañ laa bàyyi nag ci suufu géej ak sa nawle yi, ñoom jaanu géej ak ñoom sox sa xóor ak ñoom tubaarikàlla, mais nga sauvage. Cette requin là, il est très sauvage. Requin bi dafa sauvage. Ñu boole la ci nit ñi, nga trahir ndeyu mafia bi. Yow requin bi, yow requin bi, njëkkate nit ku foo nga, nga foo, nga foo ci requin, nga foo kii di cëpp-cëppeeg yow, di la entraînement, di la jox ngay lekk, amoo nooy def lu dul naan da ngay lekk ndeyam, nga ñaaw. Requin bi nga nekk doomaraam, nga ñaaw, kenn xamul looy nirool. May wax ngay ŋàngal war na ko ba pare di toog naan ha, di jooy naan danga koo namm. May wax ngay ŋaang naan danga koo namm. Moo tax nee naa nit de dina la jege lool, fekk sori na la. Requin bii rek tubaari kàlla jox nañu misaal. Lii mooy à tout moment yuuxu dina jóg fuñ ko foogewut, parce que requin bi ni mu yàggeeg ndaw si, te tey fan la mujjee? Lekk ko. Non, vraiment, ah, man dama jommi. Xajaana borom novembre siifal, yaa ngi ci jàmm?
Naka Luka ak
Waaye yéen tamit war ngeen maa bàyyi su may live temps yi ngeen may énervé. Yéen ay faux compte naan ma jëlal xajaana, jëlal xajaana. Xam ngeen lan la? Bu leen ma amerde, bu ngeen yoree seen saytaane ngeen téye ko.
Dañoo fumiste.
Non, c'est que xam nga luy problème?
Saytaane.
Bu ma kenn amerde ci jëlal xajaana. Xajaana ci kër gi bu bëggee def demande day def demande.
Voilà, c'est ça, dañoo saytaane quoi.
Waaw, mais damay Naan jëlal xajaana, mais yéen lan, c'est quoi le problème?
la ñu def. Jëlal kii, Jëlal kii, jëlal kii, borom laay bi Demande am, c'est pas ngeen koy mentionné, jëlal kii.
Jëlal xajaana. Ay faux compte ngeen, du ngeen ñëw ngeen dëggal seen bopp.
Waaye yow.
Ah, vraiment, vous m'emmerdez avec ça, wesh. Ah, vraiment, xajaana siifal, nuyu naa la.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, macha Allah. Merci beaucoup si kii bi nga ma yéegal nii encore une fois, maa ngi lay remercier encore, macha Allah. Comme d'habitude rek, li may wax rek pour foire novembre bi. Pour foire novembre bi, c'est du 6, 7, 8, 9 novembre, incha Allah. Comme li ñuy wax tout le temps rek, importance su foire, promouvoir ce produit, idem aussi pour visibilité boo xamante ne macha Allah da lay arranger et tout. Opportunité commerciale bi xamante ne da nga ko ciy dund aussi, ça fait vraiment partie des choses. Également découverte ak innovation yi xamante ne dafay am, des innovations de taille et tout aussi, yooyu yëpp duñ ko fay dund. Les participations, c'est 150 000, un montant tellement symbolique. En plus de cela, il y aura kii une benn suivi boo xamante ne ñëpp a siy gis seen bopp. Dina am aussi soirée boo xamante ne macha Allah rabi, soirée de gala boo xamante ne on va primer 50 femmes leaders yoo xamante ne dinañ si gis seen bopp à partir de seen domaine, secteur d'activité et tout.
Bu fekkente ne y a d'autres questions yoo xamante ne xale yi tàmm nañ di ko poser, macha Allah, mën nañ ko poser directement à partir du 640 648 48 56. Les montants, c'est 150 000. Secteur d'activité yépp la ñu woo, secteur d'activité yépp, ci domaine boo mënti nekk, incha Allah mën nga si ñëw, macha Allah, nga participer, jël sa stand, nga liggéey ak jàmm ak salaam. 6, 7, 8, 9 novembre, Gondolier Virage, stand c'est 150 000, effectivement. Mu ngi noonu.
Ro Ro sama waa ji. Ay rek.
Waa.
Sama waa ji ma sama place. Bu subaa ma jàkkaarloo yow ba mu neex.
Waa suba.
Maa ngi ñëw léegi dugal defar dugalaatal la lëmbal bi. Bu jaaxle yow sama rakk jooju.
D'accord.
Xale bu yaru nga, xale bu am respect nga, xale bu fonk nit nga, xale bu xam teraanga nga, xale bu respecté mag nga. Xale bu am Xale bu am respect nga.
Dëgg la.
Mi ñam maa ngi lay nuyu. Waaye bu subaa nga xam ne tubaarkàlla.
Kon nag Foire.
Merci Rox, c'est gentil de.
Non, fexeel waa numéro bi mu ngi noonu, foire bi man mi maa ngi ci biir. Tubaarikàlla, mu ngi nekkee fan hôtel Virage. Kon ngeen ñëw, macha Allah, ci mois de novembre bi la, contacter leen ko ngeen jël seeni stand. Mooy loolu. Léegi nag publicité Biba bi maa ngi koy defaat. Biba tubaarikàlla, Diba résidence, ay résidence yoo xam ne la dafa nekk Ngor ba pare am sécurité.
Ba ñu gisee nit ñooñu taxaw sa buntu kër naan maam maam, dem ba léegi loolu la ñu topp naan ah dañoo taxaw ci buntu këram di yuuxu, loolu musul am Touba. Lan mooy problème bi? Yàlla moo ko ko defal. Ku Yàlla taal bàyyi leen ko mu dem. Pourquoi sénégalais bëggul ku dem? Maam lan la fi def? Maam tëggul sabar, maam deful dara lu dul maam dafa woote patt bi rek di sañsa sañsa bañ na ba ku bëgg a yuuxu sax. Man seetaan naa lépp, mu ne non non non, Touba lañ nekk. Kon bàyyi leen jàmbur. Lan mooy problème bi? Où est le problème? Man bëgguma injustice, wax dëgg Yàlla. Man injustice la sama xol bi gën a bañ, ndax Aziz Dabala nii lañ ko def, injustice, rey ko ba pare kenn kenn taxawul, kenn waxul. Noonu lañ ko bàyyee mu sedd. Mu ngi nii, jàpp nañ ci ay nit gaa, mais xoolal ay xaritam, génn leen ci li ngeen ne, bàyyi leen maam. Maam defu leen dara. Maam moytul te defal très attention, parce que ñii dañoo soxor, dañoo soxor de. Nekk leen si jàmm. Lalal, merci, maa ngi wàcc.
Merci beaucoup. Ah Lalal Bassin, xam nga lan moo ci gën a neex? Bon, base bi maam, base bi Touba, est-ce que gis nga ko fa benn solin bu négatif?
Déedéet, gis
Base bi mu def, ñëpp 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 àll Diop ñëpp di wëy. Est-ce que gis nga fa kenn ku fa parqué ñëw? Est-ce que gis nga kenn ku fa tàccu di yooxu wala di solin bu négatif?
Déedéet, gisuma ko de.
Comme nag ah lii mooy suñu gàllaaj, wax mooy suñu gàllaaj. Comme nañ leen bàyyi ñu wax. Wax jigut sax bant, mais nañu bàyyi leen ñu wax, parce que kenn mënu leen a tere ñu wax. Kenn mënu tere kenn mu wax. Waaw, am na ko yëg, xaaral ma bàyyi ko mu wax. Ma chérie, allez-y.
Non, xaaral.
Man de xam nga lan rek laa bëgg, message bu may lancé, damay wàcc ngir Yàlla.
Waaw, baar may ko mu wax, ñëwal ñëwal Bousso.
Benn message rek, maam na ci jot. Damay romb benn live, benn xale bu góor di menacé maam que ne xam na maam fi muy reeree, bu ko fa gisee dina ko gaañ, dina ko def dara daal. Kon nag maam na jot ci message.
Waxal fi lu baax la rek, waxal lu baax rek, baal ménage yooyu, ménage.
Xoolal.
Eh, loolu dëgg la, mais
Maam am na sécurité, maam am na sécurité.
Wéroo daam daam wéroo, dañuy wax loolu buñ koy wax, dañ koy wax pour mu def attention. Na def attention, man loolu rek laay wax.
Maam am na sécurité, maam am na sécurité boppam.
Maam buy génn, ñaari sécurité lay àndal, day ànd ak John Sina, ànd ak frère John Sina.
Instant bi Maam na jot ci message.
Day ànd ak John Sina, ànd ak frère.
Waxal fi lu baax la rek, waxal lu baax rek, baal ménage yooyu, ménage.
Xoolal.
Eh, loolu dëgg la, mais
Maam am na sécurité, maam am na sécurité.
Wéroo daam daam wéroo, dañuy wax loolu buñ koy wax, dañ koy wax pour mu def attention. Na def attention, man loolu rek laay wax.
Maam am na sécurité, maam am na sécurité boppam.
Maam buy génn, ñaari sécurité lay àndal, day ànd ak John Sina, ànd ak frère John Sina. Day ànd ak John Sina, ànd ak frère John Sina, am na keneen ku muy àndal.
Instant bi
Maam am na
Maam moom bu ñu doon ko fexeel, am na benn agression bu ñu def njëkkoon a def, gis nga fi mu
Non, xoolal ay sécurité xoolal waa sécurité am sax jarul ngay tudd seen tur.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ku dem ba yéeg ci live di la menacer moom, defal attention rek. Man loolu rek laa ci amoon.
Non, maam xam na, maam am na sécurité, maam dinaa ko woo. Maam day kii, maam kenn du ko cottee ci internet bi, duñ ko seetaan sax, kenn du ko cottee ci internet bi.
Léegi lalal basan.
Waaw.
Lalal basan. Daamu Maam Ndiaye Savon bi dafa wax wax bu am solo. Wax boobu noonu lu jara saytuwaat la, lu jara seggaat la. Maam Ndiaye Savon, màggal gi gars yi dañoo bëgg a jël aw fitam, bëgg xool Maam Ndiaye Savon def lu bon rek ban taxaw naan maam maam. Waaye tubaarkàlla macha Allah, Maam Ndiaye Savon am nay mbokk de, am na conseil de, te xam na ni Serigne Touba rek a ko ñor. Maam Ndiaye Savon gisoo ko fenn muy tëgg ay tabala, te màggal gi gis naa fi ñu doon tëgg ay aada aada faas xuma jël job sànga maar. Maam Ndiaye Savon baas na ab baasam ba mu rafet, kilim ko ba mu mat, woo ay jàngkatam ñëw nag sant la ko Serigne Touba, def na ba mu baax tubaarkàlla. Ma ni Maam Ndiaye
Tëjal sa micro ba pare, tëjal sa micro ba kii pare, s'il te plaît. Baara eggale.
Maam Ndiaye Savon, ñun ñu dëkk Touba, sëñ bi doom may ma suuf.
Waaw sëñ bi, xaaral kii pare, après nga ñëw.
Ñun ñi dëkk Touba, suñuy ndey dëkk ci dëkk bi, suñuy baay dëkk ci dëkk bi, ah maam sagal nga ñu de. Man da Yàlla mi ma tim xam ne maam sama xol sedd na guy si yow.
May waa xaaral Baara, may ma 30 secondes. Waa sëñ bi ñëwal, da nga am bruit, ñëwal.
Waaw, da ngay tey.
Waaye ça va, ñëwal, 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 ñëwal.
Ci jàmm. Waaw, Maam Jaara de moom na seet li nga xamante ni moo baax mu nekk ca, li nga xamante ni moom la àdduna moom rek mu bàyyi ko. Loolu rek mooy wax ji. Kenn ku ne xam na li baax nga nekk ca, li àdduna moom nga wàcc ko mu dem yoonam.
Mais ñoom maam lañ yàpp rek, tabala yi ñoom maam lañ yàpp rek, te pourtant.
Waaw, moom na xool moom na xool.
Pourtant Adja Lo ay tab wax kii wax na dëgg. Adja Lo ay tabala la doon tëgg, te pourtant maam dañ ko interdit. Dégg maam dégg naa dañ
Moom na xool li méngoog li Sëñ Tuubaa bëgg rek mu nekk ca, li méngoowut ak li Sëñ Tuubaa bëggut mu bàyyi ko.
Yéen a ngi ŋawti ŋawtee ngi maam, te Adja Lo ay tabala, Adja Lo ay tabala lu doon tëgg.
Kum ci mën a doon rek.
Ñoo fa nekk ak ay sabar. Maam ngeen
Kum ci mën a doon rek, kum ci mën a doon rek nga xool lu méngoog Sëñ Tuubaa, ndax ku dee yàgg sa bàmmeel kese. Léegi ànd bi bari ak li mbooloo mi bari, kenn ku ne ku wàcc ci suuf yow rek ak sa bàmmeel. Na seet li Sëñ Tuubaa bëgg mu nekk ca, li Sëñ Tuubaa bëggut te àdduna bëgg ko mu bàyyi ko.
Kay ñoom bu ñu amee lu ñuy kaas sax, voilà, tëggkat tabala yaa ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñu fiy def lu ne.
su bëggee yàgg Waaw.
Ñëpp du ngeen arrêté, maam dafa màggal normal, du ngeen bàyyi jàmbur.
Waaw.
Lan mooy problème?
Waaw. Moom na seet li Yàlla bëgg ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa mu nekk ca, li nga xam ne àdduna rek ko moom mu bàyyee ko ko.
Lalal basan.
Te continuer ci liggéeyam tey jaamu Yàlla rek.
Li ma la bëgg a xamal daal may màggal gii, gis nga soxna yi Mbàkke Mbàkke yi nga gis ñoo daq takk or, ñoo daq sañ ci màggal gi.
Déet, or moom jigéen ñee ko moom.
Merci beaucoup.
Lu rafet moom jigéen ñee ko moom, nañ takk te solu te jaar ci yoon wi Sëñ Tuubaa bëgg rek.
Moom ñoo ko moom, or pour jigéen ñi la di.
Waaw, nañ takk te solu te jaar li Sëñ Tuubaa bëgg rek. Li Sëñ Tuubaa bëgg daal boo ko gëstoo jaar ca, lépp ay yemb, wax du bari, dara du bari. Waaye la nga xamante ni bëggu ko boo ko ca raxee wax ji da ciy bari rek. Sëñ Tuubaa moom tànki gan kanam rek la am, amul yu ginnaaw. Nañ ci góorgóorlu rek te fukkis ci Sëñ Tuubaa te ñaan moo dëpp lañu ak ngërëmam.
Waaw.
Ndax màggal gi moom fi lañ ko fekk te dañuy dem it bàyyi ko fi abadan muy am, te it duñ fi def lu kenn musta def. Kon nañu def li nga xam moom méngoo li nga xamante ni bu sëñ bi jeexee gis ko ci rek muy ngërëmam rek ñu nekk ca. La ca des nag moom ñu bàyyee ko waxkat ya, waaye li Sëñ Tuubaa bëgg moom nañ ci nekk rek. Képp ku gis li Sëñ Tuubaa bëgg nag nga nekk cay wax nag, yaay wax rek. Waaye Maam Njaay Savon ak kum ci mën a doon ci àdduna te Yàlla dénk la teraanga joo xam ne nga cay liggéey Sëñ Tuubaa, saa yoo xëyee na nga ci teg sa tànk tey góorgóorlu. Te li nit ñi wax nag moom jër ta bàyyi xel, ndax nit ñi moom saa yoo jiitoo rek dinañ sànni. Waaye nag bu fekkee sànni buñ sànnee nga capté arrière delloo leen ko, da ngay sonal sa bopp te doo yegg mukk. Waaye nag yow luñ la sànni rek na dal ci ki koy liggéey rek, ki nga xam ne moo lay liggéeyal moo lay aaral boppam. Waaye bis boo ko noppee liggéeyal ci li nga xam ne da nga ciy dugal àdduna, xeer wuñ sànni rek day dal sa kaw. Ayca ayca ayca, jërëjëf, cant ak ngërëm.
Jaajëf, kontaan nañu. Baara, ñëwal.
Waaw, tuuruma de.
Waaw.
Waaw.
Man.
Waaw.
Tubaarkàlla macha Allah, maam dafa man. Màggal gi nag, maam Ndiaye Savon, fa dëgg Yàlla, dama ne lii Mbàkke Mbàkke yi seen soxna yi sax, tubaarkàlla macha Allah, nii nga sañcee nii sañceewuñ ko. Maam yaa man, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale.
Waaw.
Ma ni soxna yi, yéen soxna yi màggalti woon, yéen ñi muur woon seeni xol, yéen ñi yoroon seeni saak, yéen ñi doon diiri seeni wëris, yéen ñëpp nag bu ngeen dëkkee, tubaarkàlla macha Allah, maam mooy number one. Ci maam Ndiaye Savon ngeen di rootee, Yàllaa ko teral de. Ñëwul nag benn moodu moodu buy yor ay saagam di diri say wëlis si aéroport. Ñëwul benn faatu faatu buy jël say wëlis di ko diri si aéroport di dama ko ñëw. Fii la nekk ci tàng ñàng bi, fii la sampee, fii la liggéeyee, si wax ji, si coow lu bari di. Fii nga xam si sawaay mën nañ laa sànni kort, mën nañ laa liggéey, mën nañ laa njabar. Fii la sampee, fii la tekkee, fii la màggee, fii la tekkee. Dawul, daayul, puusul, demul Dubaay. Xanaa bi mu commencé xam ne liggéey bi dafa gën a kii la commencé dem Dubaay ak ñëw. Maam Ndiaye Savon amul bitik France, amul bitik Europe. Ay bitigam fii la nekk si Dakar. Fii la ko teraanga bi fekk, fii la ndeyam doon see, fii la ko bàyyi ji gisee woon ndeyam takk ko, fii la màggee, fii la tekkee. Lim am fii la ko amee. Nee naa la réew mi bu dee wax rek ngeen di bëgg a féetewoo, dee leen liggéey. Maam Ndiaye Savon royukaay la, maam ndaw royukaay la. Ñaata maam Ndiaye Savon ñoo mën a am ci dëkk bi? Maam Ndiaye Savon nee naa la ba mu génn ci sëyam ba léegi moo ci liggéey. Bu ko neexoon dem fii di fóotaani wala mu nekk ci kër yi di baleek mbindaan ak yooyu noonu, mais dafa xam ne yaramu jigéen dafa sensible. Gis nga, góor baax na, jigéen baax na, takk leen seen sër yi ngeen liggéey, jéem a mel ni maam. Maam nekk fi fóot ba ay weem di dagg de, dafa samp nag ba dëgër nag liggéey, Yàlla dimbali ko. Waaye dafa gëm boppam. Te maam ma Ndiaye Savon sa yaay dafa liggéey. Barke Seydina Muhammad, maam liggéeyum nday ngay doxee, du sa doole de. Bul bàkku mukk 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 yaakaar ni yow la. Sa yaay ko liggéey sa kër baay, sa yaaya man seeni yaay. Waaye nag santal sa baay bi la takkal sa ndey ji. Ñoom mënuñu de. Tubaarkàlla maasàllaa, ñoom mënuñu. Mënuñu de. Seen ndey yaa ngi sa kër ga ba léegi di lekk mbaxalum gerte. Yow nag fi mu ne nii yaa ngi nii taral nga sa ndey, sa ndey yaa ngi koy dugal ci néeg bu xam si tubaarkàlla maasàllaa clim la di sedd guyu. Maam sa ndey bu ko neexee kat kat lay doxantoo. Ñoom nag seen ndey nga sa moo nga jur sa taal ba léegi di xam ay nafaray nag. Mënuñu de. Ñoom ñiy taxaw ci TikTok bi di wax ñépp mënuñu. Sa ndey man sa ndeyee fa liggéey nga jaare fa nag. Wax dëgg Yàlla nag, bu sa ndey xëyee nag dangaa war a gont. Maam gont nga nag. Sa ndey nga sa kilim ba tëdd, ngelaw lu féex la di ko dugg, nga defal ko kër gu nu muut cëm. Maam yaa gëm sa bopp. Nee naa la lii nga def nii, Mbàkke Mbàkke yi sax defuñu ko ci màggal gi. Sa waay ay million nga ñëw tasaare ko ci Tuubaa gi. Maam Ndiaye Savon yaa man. Maam Ndiaye, soxna maam Ndiaye Savon, damaa bëgg nag bu màggal gi jàllee, Mbàkke Mbàkke yi woo la daal lay remercier, ñu jox la.
Di jaay ba photo yi nga xam ne màggal bee passé, avant muy dal ci kër jàmbur yëpp, maa ngi moom ci këru jàmbur la nekkoon di fa. Te xoolal lim fa sol ak lim fa simee ko bëriwul, ànd ak sécurité am, dugg ci waañ bi di liggéey. Mais tey dafa nekk am këram, jël tracteur ñu ngi di ko toggal, di jox ay ganam. Kër ga kenn mënu faa nekk ne man jugee koo naa fa ba ni ma fa jugee koo lekkuma fa. Lekk yi dafay dem ba des. Maanaam xam nga lu leen di métti ba maam génnee ci buntu kër gi, mais ni ku ne fan sa ku ne Waly Seck moo ñëw fii, mbooloo mi yëpp wër la, tëb di yooxu di tàccu maam Ndiaye, maam Ndiaye. Xam naa ne nag grain boobu ñu gis leen nag moo leen neexut à tout moment, moo tax moo leen neexut.
Dama ne Waly Seck amu fi kër.
Non, buzz bi moom amul buzz bi moom, waxuma la kooku sax, waaye ku dul moom sax buzz bi moom maam moo ko jël.
Xaaral rek ma ñëw. Dama ne Waly Seck
demoon muy woykat ak autorité ak chef d'état ak koo mën a doon. Maam da leen a jël ba tëdd ñoom ñëpp.
Lalal Waly Seck njëkk a jug maam fuuf, Pape Diouf a njëkk a jug maam fuuf, Youssou Ndour a njëkk a jug maam. Mais maam Ndiaye Savon lim samp def ko nii, ah man de gisuma si Waly Seck, gisuma si Pape Diouf, gisuma si benn waykat. Te maam nag wax dëgg dëgg Yàlla nag, maam signé woo ay contrat, Maam da ngaa yor sa lu baax di ko jaay jigéen ñi di ko jënd rek. Ak góor ñu baax ñi di ko jëndal seen jabar. Ay Maam Ndiaye Savon, ñun daal ñoo ngi lay ñaanal wax fa dëgg Yàlla, ñun waa Touba ak li ko wër, ñun ñu dëkk si dëkk bi fii. Yàlla mi yor teraanga, Yàlla na la Yàlla teral. Te xam naa ne lii kanam la jëm.
Naar Mati et Naar, thank you so much.
Lii kanam la jëm.
Merci beaucoup.
Dalal ba sang sama yaay ji mu ngi lay door pisale. Kooku dafa bëgg Maam Ndiaye, bëgg Maam Ndiaye, bëgg Maam Ndiaye ba ku laal maam sax, boo waxee lu kii si moom sax mu yëngu.
Ah, fii di kër maam, fii di kër maam, ma ne ko fii di kër maam. Maam maam.
Na dal jàmm, fii mooy kër maam, kër maam ak kër Rox.
Fii di kër
jigéen ñooñu nga xam ne ay jigéen ñu góor lañ.
Ba sang nal xale yi bu ñu jàpp ne nag maam xaalis bi daa dem banque àbb ko fa, wala ñu jàpp ne maam daa dem banque bind fa segu jàmbur ñëw di ko màggalee, nañ ko xam na dañ kaa liggéey.
Am na ñu ma dégg, am na ñu ma dégg ñu naan publicité la, publicité day publicité.
Publicité. Barki Seexul Xadim laa la wax, or yi ba pare maam da koy dajalewaat ba mu jekk dem banque dénkaane fa. Maam oram du nekk këram, oram du nekk këram, banque la koy denc. Ba këram gi mu màggalee kenn amul ku nekk xaritam ku fa dugg di gis ay or, moom moo fay dugg solu takk génn tëjaat buntam. Sénégal la ñu nekk.
Dañoo soxor de.
Ci kanam.
Dañoo soxor de. Lalal Sénégal la ñu nekk, wax na dëgg de, dañoo soxor de.
May mun a ñëwal.
Maamu ndaw ñi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Damaa bëggoon def témoignage ci maam parce que maam gars yi sonoon nañ ko, acharnement bi bëri na, doomu jàmbur la.
Ñuy acharné wu ci moom yëpp dañoo soxor rek, soxor a tax ñuy acharné.
Tey ku sañoon nga jur ku mel ni maam.
Kay.
Ndax dafa rampe Touba tey jii bi mu am kër fa la nekkoon di liggéey, chaque màggal mu dem marché Ocass liggéey ba jouru màggal takk ay bagage am ñibbi. Tey jii bu fi nekkoon di def naka sudul noonu, xanaa ñoom loolu la bëgg, mais woo liggéey la woote, deful dara ñàkk fayda, bañ na ko bu defee erreur sax wax mu génn mu jéggalu. Avant màggal ba léegi mu ngi def communiqué, bugguma lii, bugguma lii, parce que xamoon na ni lu mu def dinañ si wax. Pourtant def na lu baax, wàccee na kaamin, jàng nañ xasaayit, berneel na, mais lu baax li duñ ko gis. Ñaata kaar la maye pour ñu dem Touba, mais duñu wax ci loolu noonu pour lan? Soxor bi pour lan la laa comprendre. Maire bi wax démb moom, kooku man su doon may maam dina ko yóbbu si yoon ñu àtte leen, parce que kooku dafa boñ maam ba nëbb ko. Man mosuma gis mu toog mu wax ci maam lu baax, chaque jour lu bon ci doomu jàmbur. Est-ce que su doon ay doomam dina ko neex? Am na loo xam ne tam rafetul. Jo yor doomu jàmbur di wax di wax di wax di wax bay jooy pour lan? Lan la fa def? Dañ ko gis mu nekk ak góor su dul dem wane mbégteem. Ma maam nee na bu amee jëkkër tey sax dootul xew, dañ koy maye mu dem sëy. Màggal Tuubaa la am ku liggéey nag 12 mois ne benn jour bi nga bëgg a bëggal sa xol nañ ko ko may. Loolu lan la? Defu fi dara, dara lu bon gisuma lu fi maam def. Mais lu bu defee ñu wax, bu deful ñu wax. Am na loo xam ne itam dafa ñaaw. Nit ragal leen Yàlla. Nit dañ te li ñuy wax yépp ñoom ñi koy wax duñ ko jëfee. Balaa may dee, est-ce que julli nañ? Mais bu julli tam dafa war a taxaw ci caméra yi ne wane ne mi ngi julli. Am na loo xam ne diggante moo ko Yàlla la, seen yoon nekku si. Est-ce que ñoom ñi koy wax ñoom heure julli bi jëm nañ ñu julli? Ñu si bëri julli wuñu. Bu ñu nee nii rek ñu ne julli, est-ce que julli nañ, dem nañ kii. Am na loo xam ne jarul wane. Booy julli loolu diggante yow ak sa borom la. Du jarul taxaw di ko vidéo naan maa ngi julli de, maa ngi si màggal bi dem. Non non, nañ waxante dëgg, rafetul. Et aussi am na loo xam ne bëgg naa ko wax aussi. Ex xaritam bi su doon may maam da koy bàyyi, parce que tey jii nii lu ñu xuloo xuloo ay xarit ñu ne ay at ñu ngi ànd, xuloo am na dëgg la, ah rafetul. Fu ñuy waxee maam lu ñaaw gis nga moom mooy republier vidéo yi, loolu rafetul.
C'est pas joli. C'est pas joli.
Fu ñuy xasee maam moom ngay gis mu Commentaire yi
C'est pas joli. C'est pas joli. Xale ñoo ma koy wax, xale ñoo ma koy wax depuis démb. Loolu moom loolu moom rafetul.
fu maire bi li ma wax maam yëpp Moo koy republier. Su doon may maam kii taxaw na carrément.
C'est pas joli.
C'est pas du tout joli.
Influenceuse du def loolu.
Pas du tout joli. Yow sa xarit nga ne sa xarit la, xuloo ngeen ay at, groupe WhatsApp fii gis nañ fi ñu bokk ndey ak baay tam du ñu bëggante wuñu.
Waaw kay.
Kii moom maam war na taxaw mu xam ni kii bëgg ko.
Ku koy wax ay juboowal ay juboo, bu mu jubóog moom, mu pàppam na leen jël multiplier par zéro. Bu mu waxati si ñoom, buñ ko laajtee su mënul wax lu rafet, mu passe à autre chose. Parce que kii won na ne carrément moom moo indi defante bi, parce que maam dama woon pour defante, moom moo ñëw bu maam dugalee rek mu dugal. Tey maam bu dema woon ca màggal ga, amaana li mu def nii yëpp du ko def. Dañuy waxante dëgg, mais Sénégal du ñuy wax dëgg, dañuy nekk di jay lu nekk ñu def ko concurrence. Moom moo jóg woon pour toroxal maam, mais maam toroxalu ko, ndax bi maam Waalo jógee pour jubale leen, daf maam dafa d'accord. Xale bu jigéen bi sax bëggoon na, mais xam naa dañ koo ruum ci suuf ne ko non non, bul jubóog moom, da ngay ñàkk fayda. Kon ko dem na ba noonu mu téye boppam na toog mu bàyyi maam. Mais maam bu dugalee une minute mu dugal, kooku moo indi defante. Waaye li ñu doon xaar si maam duñ ko gis. Maam deful lu ñàkk fayda ci màggal gi, sañse na, benn na, defu fa lu ñaaw, waxu fa lu ñaaw. Li ñu doon xaar mooy toroxal ko, moo tax ñu dem. Démb soo seetloo ci ay waxam, mi ngi gaarawaale maam naan waaw fi mu nekk nii clim yi day sedd, waaye foo am na ñoo xamante ni seen clim yi day pour lan? Yow bàyyi nga nit ko, bul wax si moom, wax day rafet. Mais kii dafa woon carrément ni noonam la. Gis nga bu alal yokkoo noonu yëpp ay génn. Da doon ànd ak moom de, mais yéenewu ko lu baax. Premier noonam moom la, na ko multiplier mook papam tegee leen ne le dëgg nag neexul. Fii nag sooy wax dëgg dañuy nekk naan la non non di jay. Nañ ko wax dëgg, na bàyyi kii te focus si boppam, liggéeyam. Te maam lii lu ndaw la si lu ko Yàlla di may. Barki alxuraanu karim, man xaw ma ko ci internet bi, dama koo bëgg te Yàlla tax. C'est la deuxième fois may dugg ci live. Première fois ma dugg ci live wax, c'était ci live Rox, te maam moo taxoon ma wax. Deuxième fois tey muy lala. Chaque suba teel dama lay seetaan lalal, su may liggéey samay casque laay yor, nekkuma fi, Europe laa nekk. Waaye nag dëgg moom boo ko gisee danga koy wax. Maam nañ ko bàyyi, may ko jàmm. Su doon may moom maire boobu da koy porter plainte, parce que maire bi sonal na ko wit muy jooy. Looy jooy yow? Booy jooy, jooylal say doom. Amaana bu amoon ku mel ni si njabootam, ku mel ni maam du ko def nii. Buñ ko doon def tam du ko neex. Mais jàpp doomu jàmbur, wax guddi wax bëccëg. Yaayu maam fii, ku say doom teral nga sa xol sedd sa doom, am nga droit wax. Yaayu maam bu waxee ci doomam, xolam moo sedd kese. Am na loo xam ne nit yi dañ koy banaliser di ko ñaawal. Xolam moo sedd si doomam, mais dañ koy jël di ko ñaawal, jàpp yaayu jàmbur bi di saaga. Am na loo xam ne buñ ko defoon sa ndey du la neex, mais ngeen jàpp ndeyu jàmbur bi, lu ne ngeen wax ko. Pour lan? Doomam la, xolam sedd na si moom, am na droit mu wax. Mais lii daal laa amoon ne lalal moom kontaan naa si li nga ma jël ne dinaa ko si wax, parce que mi ngi woon sama xol. Mais moom kuy wax maam, ku ko jege na bàyyi ex xaritam boobu te focus. Nit am na fooy toll, Yàlla dalay wan ñi la bëgg ak ñi la bañ ci ay gestes yu ndaw. Nag war ngaa xam ki la bëgg te Yàlla tax ak ki la bëggoon ngir amoo dara. Dëgg la, ñoo jugandoo, ñoo amandoo, mais chaque fois Yàlla nga gis darajaay maam gën a yéeg, noonu day gën a yokk. Lii lu ndaw la, mais dara mënuñu ko si moom. Yàllaa ko teral, Yàllaa koy iir, moo koy sagal, kenn mënul ci moom dara. Billaahi wallaay tallaay, nañ bàyyi doomu jàmbur bi. Wax du tax dee dina am, ñàkk wax du tax dina am. Bañ na ko coowat, bañ lu bon, bañ nit ñi sikkal ko sax, moo tax maam yóbbu papam ci màggal gi. Papam taalibe Cheikh la, mais pour jàppale doomam rek, bañ ñu ne kii def na dara sax, moo tax papam dem. C'est la première fois papam dem ci màggal, nañ waxante dëgg. Mais lu nekk lan la fi def? Solul fant, deful xóotal, lu mu sol rek teg na ci kol. Bëgg rek lu neex sénégalais. Maam lu ko lu dafa bëgg lu neex sénégalais, mais sénégalais yi chaque heure bu maam war a am ndam sax ñu bëggal ko, ah maam de tey zéro faute, ñu gën ko xas. Am na loo xam ne neexul, gisuma ko de, waaye am na lu ko metti. Mais nañ bàyyi doomu jàmbur bi, ay moroom du moom rek a fi solu, ñëpp a fi solu. Tey këram bi jarul 1 million, jarul 2 millions, dafa jënd këram, jënd ay meuble am, jënd lépp pour rek bëgg fësal bëgg bi mu bëgg Serigne Fallou ak Serigne Touba. Nañ waxante dëgg, mais trop c'est trop, ñaaw na trop, ñaaw na trop. Nañ bàyyi doomu jàmbur bi. Ñu war a wax, ñi doon am na ñu fa nekkoon di tëgg ak a gaarawaale. Maam di màggal gi commencé ba tey kenn dégg ko mu gaarawaale. Lépp lu muy wax da koy soigné, wax wax bu rafet. Ñi fa nekk di ko gaarawaale, bu ko neexoon tonton teg ñoom ay wax lu boo wax bu dofee nopp yu koy dégg nite. Nañ waxante dëgg. Yow nga ne sa xarit la.
Mais maam du leen tontu de, tontu gaaruwaale yooyu yëpp gis na, dégg nañ leen de. Dégg nañ leen.
Rafetul pour lan? Soo koo demoon pour defante nag, kooku dafa demoon pour toroxal maam moom ak papam. Waaye gis nga Yàlla ku mu yëkkati, barki Alxuraan mu dara. Ñoom ñooy am, ñoom ñooy moo tax xoolal fu ñu mujj gën a di gaarawaay, parce que fu ñu yaakaaroon maam, maam dafa génn au niveau. Ku wax or mu génne ak facture am teg. Maam nag dafay liggéey.
Day liggéey. Xanaa ku liggéey ne benn fan bii bëgg naa ci bëgg sama xol fësal ni man Sëriñ Touba murit gi moo doon li ma bëgg, Touba laa koy def, kër laa fa bëgg. Yàlla suturaal na ko moom fa kër bu ne muut, macha Allah. Yàlla may na koy oto, may na ko teraanga. Benn fan kese nañ ko ko may nag, metti na. Ah lalal, kontaan naa trop li nga ma jël ci sa live. Chaque jour maa lay seetaan, chaque suba heure boo taalee rek maa ngi, même bu ma yéegul sax, des fois mu nekk ci commentaire yi nag wax ay bal ndax damaa bëgg maam nag. Mais bëgg naa ko trop, mais liñ ko, franchement c'est trop. Trop, c'est trop. Nañ bàyyi doomu jàmbur bu deful dara lu bon ci màggal bi, franchement.
Kontaan naa maman.
Sañse rek la def, sañse berner rafet, deful dara. Balaa may ay xaalisam lewul, dañoo xam lu lew. Fi Yàlla rek mooy benn, le seul juge c'est Dieu. C'est moom kese moo xam pour juger, moom moo xam lu lew ak lu lewul. Nañ bàyyi doomu jàmbur ji. Kontaan naa, maa leen di gërëm yéen ñëpp. Dalal maa ngi ci suuf di la taxawal. Merci.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baal ak di leen baal, di leen baalu, di wax ne Sénégal nit ñi kenn mënu leen teree wax. Wax ji moom day jëm kaw rek, mais kenn mënu leen teree wax. Te fii vraiment man gisuma fi lu fi ñaaw lu ñuy wax. Maam bu mu tontu, bu mu xool, ne déglu yaayam. Loolu kese doy na. Sa yaay jël ko rek nga teg ko sa wet te xam ne wallaay soo ko defee doo masa daanu ci suuf, du masa am. Fii nag gisuma fi luñ fiy wax. Maam lii mu def nii jëkkee ko fi, mujjee ko fi. Am nañu ko mag foofu ñoo xam ne dañuy def, dañuy solo, dañuy takk seen or. Xale la, ñafekat la, liggéey na. Man damaa naw jigéen juy liggéey, jigéen juy mënal sa bopp. Man loolu man dama ko mas a bëgg. Bul dépendre ci kenn, ñafel sa bopp ba li nga am mu leer na la yow lii yow yaa ko moomal sa bopp, Yàlla moo la ko jox. Nañu bàyyi wax ji. Bu dara amee ñu jël ci nekk ci wej wej ju dul jeex. Maam lii ñuy wax ni du ko wàññi dara, incha Allah rabbi, incha Allah dara la ko dul wàññi, du ko wàññi tus. Bu mu déglu kenn, na liggéey liggéeyam. Ñoom ñiy wax ci ginnaawam, ana ku li xam nga ki la jiitu rek moo ki la kiy wax ci yow rek, xam nga fa kooku da nga ko jiitu. Donc ñoom dañuy mas a nekk ci ginnaawam rek di wax, du mas a daanu nag. Man dama contre injustice. Nañ bàyyi jàmbur. Fii boo amee sa looy takk da nga koy takk, boo amee sa looy lekk da nga koy lekk, boo ko deful bu Yàlla jël la da nga ko fiy baax. Nañu bàyyi nit ñi ñu nekk ci li ñu ne. Ñoom li ñu nekk nañ ci nekk, comme mën nañ nekk ci doomu jàmbur yi di wax rek, nañ ci continuer. Mais kii Yàlla mu ngi koy avancé loo, macha Allah, te Yàlla na jëm kanam, Yàlla na jëm kanam, incha Allah, mu amaat ndam lu kawe njortam, incha Allah. Parce que liggéeykat la, xale la. Nañ bàyyi jàmbur, nañ bàyyi jàmbur, même bu dul maam sax, keneen ku mu mënta doon, nañ leen ba ñu nekk ci seen liggéey, nekk ci seen jàmm, ci seen salaam. Sénégal mën nañ wax trop.
Mais soxna si, est-ce que xam nga loo fi xamul? Dama ni Maam Ndiaye Savon daal dafa ma ni maamam moo demoon sa géej ga indaale sëriñ bu dun bii.
Doy na waar.
Màggal bi yëpp Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon.
Moom ngay dégg.
Maam Ndiaye.